Xalaatal sama xol bi, lu may ressentir man mi. Demal sa yoon, jeex na, xamal ni yow jeex na. Demal sa yoon, jeex na. Say jile man may souffrir. Saa yu ma yeewoo damay jooy. Bëggoon naa nga fekkee màgg xale yi, waaye dama koy sante man mi Yàlla. Su ma mënoon yow dellu ginnaaw, du ma mës a nekk ak yow. Lu dul yàq sama life man leneen defoo ko tey ñëwaat nga bëgg.
Yéene laa la ko mayee ndax xol yi ma yónnee moo bari njuug, parce que yéen xam ngeen ni animation yombul. Ba oui, ay millions yi nit ñoo lay xool. Olof yi nee nañ gàllaaj ku ko miin daanu mbaa mu toj sangoowuma dara. Ma àndandoog yéen ci sincérité. Ki la bëgg sax dalay catu. Ñi la bëgg, ñi la bañ, ñi la xaw a bëgg, ñi la musul bëgg, ñi dul bëgg ba mukk di la xool ngay def loo mën ak loo mënul te jubluwoo ci lu dul bégal jaam yi, bégal say nawle, bégal say mbokki taalibe. Xam ngeen ne c'est pas facile alors. Non, yombul du tout, yombul. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu jox leen dédicace nag. Fatou Seck, ñu ngi lay nuyu, di la jox dédicace, di la nuyu wax sa famille yépp. Di nuyu Lamine Dia, merci beaucoup Lamine mon frère, ñu ngi lay nuyu yow tamit. Di nuyu Ndeye Marème Nene Kassé. Nuyoo la quoi, ñëwaguñ ci ñeen di may lii, c'est nuyoo quoi. Di nuyu Khady Marème Diatta, ah, di nuyu Ablaye Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom ne ni waas lu waaye ren di ay boxoom. Ku bëgg tamit jàllale sa dédicace, mën nga bind message, dinaa ko lire pour mën moo mën ko jàllale. Animatrice yi noonu la ñuy waxee Pa Moussa. Bu ñu géntale nii Sénégal dañ naan ah u u ah ah u ah Pa Moussa, Khady, ah mami u. Loolu ni may def. Ah non non non, ah ah wesh, non, ñoom sax wesh bi garaawul, mais genre di wax di sànneeku naan. Am na ñoo xam ne bu ñuy wax amuñ pour maîtriser seen loxo yi. Ne woon naa dinaa joxe ay cours ci télé bi comme ça may wax naan c'est que Pa Moussa, non, Pa Moussa dafa télévision dafa dangereux. Ah, booy wax da ngay am maîtrise, pinge say cër, mën nga wax, tu peux parler très bien sans autant que karaté ak du judo ak non, loolu day déranger ñuy seetaan. Xam nga li may wax, billaahi ngeen baal ma, mais day déranger ñuy seetaan. Toujours damay toog am ñuy seetaan benn émission bu am solo buy wax ci politique wala journal wala lenn, nga dégg ah ba ñu demee Diourbel, ba ñu demee Tamba, ba ñu demee Kédougou, ba ñu demee, mais ah yee bari, wàññi leen ah yi ba pare loxo yi vite vaj vraj. Ayca Amina, dama la bëgg, yàlla na la Yàlla sàmm te bàyyi la ak ñun ci barki Serigne Saliou, amin. Non, je blague, damay tooñ. Moo xam ngeen ma, man sama yëf yemul quoi, dama mën a tooñ ko. Waxoon naa leen ni cat laa. Lii daal laa fi nekkee di tooñ, di yëkkati samay loxo naan maa tooñ. Su ma wéetee yéen ne leen baal ma, du ngeen ci mën dara. Police léegi baal ma dañ ko faa valider, loo def dem police ne baal ma, ñu baal la. Ay ca ñu daal di demaat xale yi. Papa Diouf bi la ñuy laaj. Suñ paree ci Papa Diouf bi nag, ñëw ci thème bi, daal di ñëw nag tëjee liñ dese ci xaalis ak ay cheveux naturels. Léegi Papa Diouf bi dugal ko le temps que may naan tuuti ndox, après ma ñëwaat ci plateau bi mbëkkanteeg yéen, jàllale dédicace yi. Mayel ma ko Kalidou Diagne. Kalidou Diagne, sa famille ñu ngi la koy may, ku tudd Ami Diagne. Ay ca Kalidou Diagne, nuyu nañu la. Amina, Amina, tu sais jeune lii lan la nii. Pourtant je suis jeune de, billahi je suis jeune. Dama màgget ndaw rek, teel a bari doom. Xam nga 10 doom ci xale ci trop. Bu ma leen présenté woon sama frère yi ak sama sœur yi, dinaa leen mos a woon sama photo ba ma ñëw seet sama xel dal ba pare kër gi sonaluñ ma, dama am jàmm fii. Loolu la nag, yow nag yaa xam nag.
Ubbil bunte yi ñu gisee, kon xol yi gisee.
Yaa ma ko daan mama ngi seen man noonu lay doxee ba tey. Li ma la xam nit ki woo woo fexee la xam moom mooy kan, moom it mu xam yow ki nga doon, ku ne xam lii sa wàll ci ngay xam lii mu bëgg, moom it mu xam lii nga bañ yoon waa ngi. Te dem ci moom léeg-léeg dina tax ngeen gën a xamante. Del dem ca moom léeg-léeg dina tax ngeen gën a xamante. Dootu la ragal, au contraire moom da lay ñeme, waaye bu ku ne yame ah ci sa kër ngeen di daje ci mbedd bi bu ne bi ne du la wóoloo ubbil bunte yi. Yow na nga ma xaar, dinaa fa ñëw su ma fa ñëwee ñu xamante bés ni ki tey bu ñu ko yeexal. Eh, bëgg naa ñu xamante, eh, bëgg naa ñu miinante. Man maa koy jiite, dinaa fa ñëw seet si la kay may bu
Ki maye woon meuble yi ci am nu mu tudd, liñ doon def di maye xaalis, Teranga Sénégal. Ki maye woon meuble yi ci Teranga Sénégal, Adja Ombaliko, xam ngeen ko. Fi mu ne dafa nekk promo yére ak meuble, ah, lépp luy habillement, meuble, décor, luy décorer kër, lépp. Ah, ba pare dem leen fa. Bu fekkee ne nit ku jub nga, ñu xam ne ci réew mi, boo ko lebee mu lebal la, nga defar sa kër ba mu rafet. Dem leen ngeen seeti Adja Ombaliko, numéro téléphone am. Yéen ñi bëgg a meubler seen ay kër te amu leen xaalis, seeti leen Adja. Télévision, lal, salon, tapis, ah, loo mënti di bëgg rek, chéri Mikaël am na ko. Adja kooku sama yaay la, c'est ma sœur. Ah, Adja, maa ngi lay fóon di nuyu Mikaël, sama fratello bu baax boobule. Numéro Adja Ombaliko, yéen ñu bëgg a yokk seen décor yi kër, wala yéen ñu bëgg a décorer seen kër, wala nga soog a takk jabar sax, wala sa bureau, wooteel ci numéro bii, dalay jaay. Boo bëggee mu lebal la, nga fay chaque mois dërëm. Waaw, parce que nee na dafa bëggul xale yi sàcc, parce que li mu bëgg boo ko amul te gore woo, mën nga sàcc. Adja nag jeunes yi la fi nekkal ak ñu bëgg lu baax. Ba pare ay bagage am wër leen fu leen neex ci àddina, amul. Ah, numéro am c'est 77 519 18 04. Man sax moo ma meublé sama kër. Ah, Adja, artistes yu bari fii Adja moo leen meublé la. Billaay wallaay, billaay wallaay. Ayca, numéro am c'est 77 519 18 04. Ayca, ñu dem ci dédicace. Di nuyu nag Marie Niass, animation tey bi macha Allah poté, mais lii mënul dëkk de. Ah, xanaa man batterie laay jël. Ah, yéen, xanaa man dañ may arrosé kon may màgga. Ah, ñi ñoo bëgg lu yomb. Maa ngi ñëw ci yéen. Di nuyu Marie Niass, Niass Kumba Abdalaay, kooku c'est ma sœur adorée. Marie, maa ngi lay nuyu, doomu ndeyu Tamsir Niass, jarbaatu sama tonton Abdou Sama ak tonton Mor. Di nuyu nag Aïda Doucouré, Doucouré Almami bu sa jali, kooku c'est ma mère adorée. Aïda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Maamu Nabou Diop Kumba, yaayu Chaya Karim, maamu Sëñ Saliou ak Tafa, xaritu Aïda Diallo depuis HLM 1. Aïda Diallo, yaayu Mama Diop. Ah, di nuyu waa Baobab bu baax a baax, ñoom itamit di leen jox seen wàll ci matinal bi, am na solo. Ah, ku ci mel ni Wali Yaxya, kooku nag Yaxya Jóobay baayam, ba mu baaxee ba tey bonul. Di ko ñaanal Yàlla wàcc ko fi, yaayu aram wañ mu baax mu yaru mi tey tànkam réglé. Sama yaay, maa ngi lay fon, maamu Petit Laay ak Saliha. Waa Baobab, yéen a moom loolu, ñoom Umu ak Faya ak ñi ci kër gi ñëpp. Ah.
Di dem nag suñ kër Medina, rue 7 angle Blaise Diagne, lépp foofu la cosaanoo à cause de ñoom Koumba Dago Gueye, ñoom Nafi Gueye, ñoom Maguette Gueye, toute la famille Gueye Massada. Buñ paree ci Gueye Massada, on parle sur les familles, sur la famille Gueye, non, Gueye Fara. Mais il y a beaucoup de Gueye à Dakar, hein, Sénégal. Il y a Gueye Massada, Gueye Ndioro, Gueye Fara. La Gueye Massada mooy sama waa kër maam Awa Ndiaye Malick, di ko ñaanal Yàlla wàcc ko fi, yaayu Touba ak Pape Ale Goro Tayibu. Waaye tamit di wax ci waa kër Faraba ca Ndeer, dara ñaawul, sama yaay jooju nga xam ni bu ma nee càppit mu ne càppit ñàmmit. Kani Gueye, Papa Gueye xaar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, yaayu Uba Goro, naka la Badara. Lu ma xam man, il faut que nit ñi comprendre ma. Désolé. Ay ca Gueye Farama ca Ndeer, chéri Jaara Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax. Kani Gueye, di nuyu nag ki nga xamante ne ni mooy Jaaxa Rama Mbay, waa kër ga yëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom seen bu ñuy togg añ bi ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, di nuyu nag Caana Meng, taw bi taw yeekuwul, sama taaw yaay boobu nga xam ne jaaxaluñu. Tey nag on parle de famille, dëkkandoo, xarit, bew, parce que am na ñoo xamante ne lu tuuti li ñuy am, foog nañ ni ñëpp dañ leen war a topp jaamu leen, alors que non. Gor pur doo ko jaay alal ba mu jaamu la. Gor pur mënoo koo jënd, kenn du jënd gor. Bu ba àdduna yi baax ñu daan maye nit, dañ daan takk jaam di ko maye, mais gor kenn du ko takk di ko maye. Ba àdduna yi baax, ba suñ maam yi di maye dëggantaan, buñ daan takk jabar sax, samay nopp dégg naa dañuy boole may gu njëkk gi, maanaam premier cadeau bi, boole kook jaam, takk jaam boole kook ay million may la. Waaye mosu leen dégg ci àddina fu ñu takkee gor may ko gor, amul. Pour que ñu calm down, il faut que ñu calm down, il faut que ñu revenir sur terre, il faut que ñu dalaat, defaraat. Ku ci nekk fi mu ne war nga wéet nga ne est-ce que man ni ma mel neex na askan wi? Du lépp ngay changer, parce que askan bi ku leen topp doo dese dara. Ku déglu seeni critique Sénégal, ku déglu seeni critique, boo wéetee di changer yañ lay waxal, yow dootoo dese dara. Waaye ku ne nag sañ nga, bu say noon waxee ba noppi, say sopp di la yedd, sañ ngaa wéet xoolaat sa comportement, xool sa toogaay, ndax vraiment dëgër na. Ndax réew mi am fi xaalis léegi dafa yomb. Famille yaa ngi tasaaroo ndax xaalis, nit ñaa ngi réeroo ndax xaalis, nit ñaa ngi yàqante ndax alalu àddina te jaru ko. Ki ne ci kër gi, yaa xam taaw nga wala caat nga, suñ borom jox la sa wërsëg, jàppal ni du sa wërsëg yow dong, wërsëg day wër. Ah, il faut que ngeen bàyyi loolu xel, ngeen xam ni nit li mu am Yàllaa ko ko may. Te yow bu fekkee ni leer na la ni journée bi mënoo cee lekk 1000 francs, suñ borom di la wërsëgalee 1000, xam nga ne du yow rek yaa ko moom. Kon 1000 boobu bu mu tax nag nga di ci noot ñi nga bokkal, 1000 boobu bu mu tax nga ci noot ñi nga àndal. Nit ñee ngi bëgg a dee ndax ku yor sa wërsëg dañ naan nga ëmbal ko suturaam, waaye yéen xaaratu leen sax ku leen ëmbal sutura. Yéen a ngi yàq askan bi. Te nag waxoon naa leen ni ñun ba ci lii ñuy def aay aayaluñ ko de, mais am na ci ñu mu aay, parce que ay valeur dëgëre la. Am na koo xamante ne bëggul sax gis kuy génn télé, parce que foofu la valeur am toll. Du xaritoog ñoom, du leen nopp, du leen takk, ndax ay valeur am moo toll foofu. Pour ngeen xam ne télévision du dara. Ci lañu yaakaar ni suñu wërsëg ci lañ ko mën a am, mais xam naa ni bëri na ñoo xam ni bu leen Yàlla doon teral te kenn du ko yëg, kenn du leen xam, ndax ay gor lañ. Liñ naan gor ku ko taral tëral ko. Mën ngaa liggéey sa xaalis nu mu la neexee, suñ borom di la suturaal, boole la ak say nawle ñu lay jàppale. Mais nag ngeen sedd di toroxalante ci seen biir. Àddina toll na foo xam ne léegi ku xas sa mindaan bi ci kër gi, bon bi ci kër gi, ku ko xas xasaale na la. Kon moytu leen ñuy xas seeni mbokk, ndax ku xas sa mbokk xas na la. Ba tax na yéen ñi nga xam ne buggu leen ku leen xas, buggu leen seen famille tas, buggu leen ku leen weer, jàppalante leen ci seen biir, nekk leen benn say. Yow mi ne ci famille bi, Yàlla dimbali la, gëstul ñi nga bokkal, nga jàppale leen te Yàlla rek tax.
Bari na ay nit yoo xam ne ñu ngi extérieur. Buñ nee extérieur mooy génn na Dakar, génn na Sénégal. Bari na ñoo xam ne ñu ngi extérieur, Yàlla boole leen ñuy famille ci dëkk, ca dëkk ba. Kenn mooy am jël famille yépp dugal ba dimbali ay jàmbur, ku ci mel ni ñoom Rokhaya ak ñoom Anta Sëy. Man maa dem gis ni ñuy jàppalantee ci seen biir bay jàppale waale ay jàmbur. Kooku njëkk Binta Mbaw la, man maa dem ba France fekk leen fa. Waaye tamit bari na ñoo xam ne ñu ngi extérieur, ah, Yàlla dimbale leen ñu am lu ne, am kër bu ne yàmbalang, di dawal oto, di fight seen life. Dëgg la, da nga ñafe ba am li nga am, nga foog ne yow sa frère wala sa sœur bi nekk Europe moom dafa ñafewul moo tax melul ni yow. Non, non, wërsëg yemul. Jox ko chance am benn yoon, parce que àll dafa metti te tumuranke dafa gaaw. Jox ko chance benn yoon nga essayé. Yéen ñëpp a nekkandoo Europe wala yéen ñëpp a nekkandoo Chine, Amérique, Dubaï. Yéen tukki ngeen rek, na kii nekk fii, kii nekk fii, na kii nekk Amérique, kii nekk France, mais dee leen coordonné, dee leen gëstuwante. Non, non, bul takk sa jabar rek mbala nga am sa jëkkër rek fàtte sa ay mbokk. Del jékki-jékki nemmeeku sa mbokk bi nekk beneen dëkk, xool dëkk boobu ndax ma ngay dox, est-ce que moom mi ngi am dara. Dina tax nga yombalal ko du sàcc, dina tax nga yombalal ko du moy, dina tax nga yombalal ko du lépp dañ koy tëj wala ñu koy weer, dina tax nga yombalal ko mu gën a gore. Parce que nag souvent nit dina jaay ngoram ndax coono, te li la koy yóbbee mooy sa wërsëg day jaar ci sa ay loxo mbokk. Ñu war la mën jàppale, xam ne kii dañ ko war a jàppale, vraiment gor la, mën na muñ, sonn na, rus nañoo ñaan, xaaral nag ñu woo ko, jàppale ko. Non, mais du ngeen ko def. Da ngay toog ba mu dugg ci lu mu war a dugg rek, ñu ne la diw de nangam, nga ne nañ ko tëj, sama yoon newu ci, dafa ñàkk jom. Ñàkk jom def na lu ne wërsëgam yéex. Sa rakk bi ci dëkk bii nga koy dégg ci connerie bu ne, nee nañ ko Europe neexul, Europe amul dara, mais Europe la bëgg. Nit bu siisoo rek xëy na wërsëgam fa la ne. Dee leen moytandiku nit ne bëgguma fii, duma fi am dara, ubbil ko boutique mu tëj, may ko xaalis mu lekk. Loo ko defloo ci dëkk bi bëgg ko, Europe la bëgg a dem, xëy na fa la yëg boppam. Bu leen di tere nit ki indépendance am. Yow mi nga xam ne yaa xam kii problème am ba pare, nit ku majeur la, boo ko mënee jàppale ci problème am, bul xaar. Gis nga lii buñ ko defee, li mag ñi daan wax naan na mag ñi yërëm gone yi, gone yi respecté mag ñi. Buñ ko dëggalee dëggantaan, réseaux sociaux dootul am programme. Yenn journalistes yu jàngul yi nga xam ne lu leen neex la ñuy diffuser ndax nombre de vues, dootuñu liggéey. Takku leen ci seen biir. Yéen ñi xaritoo, jàppante leen vraiment mu nekk dëgg ci yéen. Yéen ñi nobante, jàppante leen mu nekk dëgg ci yéen. Rawatina famille léegi yi nga xam ne réseau yi ngi koy tas. Famille sax léegi dañuy menacante. Da ngay joteeg sa sœur wala sa frère sax nga naan ko: "Ah, man dama koy publier." Mais li nga ngeen di fekk yéen seen biir ngeen bokk benn maam wala benn ween wala benn geño, ku ci nekk di publier sa moroom. Ndax lan? Àdduna jaru ko. Yi ngeen di fowee, bàyyi leen ko. Barki démb coow lu rëy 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 moo am ci benn famille jàmbur, parce que mère bi da doon maccaat, di lekk bay maccaat, sët bi di foo publier ko. Mère bi dafa am doom, yow sët nga, d'accord, mais sa maam dee ko maame, kenn terewu la ko, mais bul dépassé, ndax sa maam dafa am ay doom yoo xam ne dañoo judd ba toll ni ñu toll, kenn yebu leen. Nga diffuser, nga publier mère bi ci internet bi, ay doomam, mais coow loo xam ne moins cinq ñu rayante. Ñu doon atte, dëkkandoo yi dañoo atte ba fajar ndax sonn. Bu leen fowee internet, mais bu leen fowee seeni mbokk. Man xam nga kan laa gën a jëppi sama àddina? Ku fonkul mbokkam, ku bew, ku Yàlla dimbali tey nga fàtte démb. Te fi mu ne loolu dafa commencé bari ci réew mi. Loolu nag c'est simple, ñu muy dal mooy ki nga xam ne dafa am nit sax dara dina ko dab mu gore, parce que da ngeen di jaawale ku ñàkk ak ku baadoo la. Déedéet, damay dégg ñu naan demal yóbbul añ bi des fee, ay baadoola lañ ndeysaan. Non, non, ay néew di doole lañ, du ñu baadoola. Bu leen jaawale baadoola ak néew di doole. Non, man awma dara, mais duma baadoola, duma ko nangu, te ku ma ko wax ñu xeex ba police.
Kon bàyyi leen di sarax nit ne ñi ñu dëkkal ci gannaaw de, Yàlla mayu leen dara, ay baadoolo lañ. Non, mais yow mi nga xam ne tamit dangay toog naan ñun de ay baadoola lañ, dimbali ma, yow kenn gënu la yées yow. Bul def sa bopp baadoola. Doom ji nga am mu war la teral, wala mag ji nga am mu war la dimbali, nga dem comme moom, rakk ji nga am mu war la dimbali, defu ko. Amal sa ngor ak sa dignité, bul toog fenn di ko weer, ndax boo ko weeree yaa ngi weer sa bopp, di yàq seen famille. Nit ñi loolu lañ xamul. Xoolal famille suude fii ci dëkk bi dafa bari. Mën nga leen a dégg ak ñeneen, waaye ñoom ci seen biir problème du ñàkk, mais kenn du leen dégg ndax dañoo suude. Man li ma ne woon, dinaa dund ba dee kenn du ma gis ci lu bon. Bu ma Yàlla suturaalee rek, seytaane bañ ma jàpp, mais dinaa dund ba dee kenn du ma dégg ak ñi ma bokkal. Barke Seydina ma musul am. Mooy ñi ma yar, samay tànta, sama yaay, sama ñaari mag yi ma am, samay cousine, ñi ma yar ñëpp ñu ngi may seetaan ndax duñ ma rate, parce que dañu ma bëgg. Jayu ma leen, ah, man duma jay kenn, mais man musuma joteeg sama famille. Su ma amee lu ma leen di may, may leen. Su ma amee ci ñoom soxla, dem. Su mënul faju, ma toog gore, continuer ànd ak ñoom, parce que man ñoom laa am. Mooy ñi nga xam ne man ñoo ma yar. Diggante kër Daaba Kunda, kër Ñaani Sissoxo, ñooñu duma leen fowe. Sama ñaari mag yu ma am, duma leen fowe, parce que lu ne day dabe ci àddina, te lu la mënti di dal lu metti, sa mbokk ca gën. Kon yéen ñi nekk ci Europe bi wala yéen ñi tukki, àddina metti na metti boo xamante ne nii il faut ngeen delloo si waat seen xel, ngeen bëggante. Yow mi nekk ba Amérique, yow Ablaye yaa nga Amérique, Aïda ma nga France, mais woowal Aïda. Aïda na ko foofu sedd bi mbaa sonalu la, sa doom yi mbaa am na yére sedd. Sinon da koy dem ñaani ci assistance sociale yi, te gor du ñaan. Képp ku fi assistance sociale jox 1000 euros wala mu may la loo jëndee dara, neexu la. Soo ko amee doo ko jël, ndax gor soxlawu ko. Yow mi nekk ci dëkk bi nag, say doom di sol ay yére sedd nu mu leen neexee, gëstul sa doomu frère wala sa doomu sœur, gëstu leen seen jabaru frère yi. Jabaru frère yi tamit, bàyyi leen xale yu góor yi ñu jàppale seen mbokk yi. Réew mi ci jàppalante la toll. Di nga gis nit muy woote ci télé di ñaan aide te ay mbokkam mën koo yor. Di nga gis nit mu xëy dugg ci bureau jàmbur yi di ñaan, fekk na am na frère wala sœur boo xam ne ñoom ñépp mën na leen a yor. Nga gis koo xam ne xiifa nga koy rey, te leer na ko am na benn kër mbokkam moo xam ne ay beneen dëkk, parce que am nañ mbokk boo leen toppoon, am nañ famille bu leen mën a jàppale. Rus nañoo taxaw dëkk ba ñu dëkk yelwaan, ñu ñëw fii Sénégal taxaw ci feu yi di yelwaan. Ñu yelwaan ñëpp dégguñu olof. Ah, ngeen foog ne ñooñu dañ fee ñëw di yelwaan simplement. Ñu ni tamit am na sénégalais yoo xam ne boo demee Italie fekk leen ñu yor kaas di yelwaan. Barki Cheikhul Khadim, gis naa ko. Am na sénégalais yoo xamante ne nii boo demee Mali fekk leen fa ñuy yelwaan. Te sénégalais yooyu souvent ñooy waxtaan naan pourtant diw mi ngay gis ci télé bi sama mbokk la, suñ ñaari maam yee bokk ndey ak baay. Bien vrai que mënoo dimbale ñépp, mais souvent bu la Yàlla dénkee teraanga, sa wareef mooy activité yi lu mu xat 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 xat, del jël benn dimanche boo xam ni dangay topp sa askanu ndey wala sa askanu baay, wala ci say biir ñi nga bokkal geño wala ñi nga bokkal benn ween, nga xool ki ci sonn. Parce que nit du fàtte mbokkam, mënoo bokk ak kenn naan fàtte naa ko. Da ngay jékki-jékki ne ah, diw mu dund, mais moom dama ko gëj a gis, sa xel dem na ci moom automatiquement, defal ko teraanga, ndax xel day fattu. Dëkk bi dañu sonn, ah, dañu sonn torop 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 torop, dañu sonn. Président bi mënul lépp, billaay mënul lépp. Bu demee keneen ku ngeen fi tegit mënut lépp, ndax ay nit dong lañ. Dëkk bi dafa metti. Waaw, non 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 non, Macky toog ak mu dem egguwaale. Ñun Macky lu mu ci def, bu toogee egguwaale, bu demee egguwaale. Keneen ku toog, Yàlla na ko Yàlla jàppale, mais benn président mënut lépp.
Bu doon président yi dañ leen ne président yi gën a puissant ñoo gën a sonn réew, ndax seen dëkk yaa ngi tàkk te ñun suñu dëkk yi tàkkul. Comme président état mënul jël lépp, mu ngi def le maximum. Yéen ñun nañ jàppalante ci suñ biir. Ku ci nekk gestul ki nga bokkal. Turu am naa xaalis di sinap di sànni seen kër añuñ reer bi, wala sa yaay nekk ci problème. Ñi nga xam ne ñoo am seen yaay di ko nëbb, wala ñi am seeni mbokk bugg ñoo présenté seeni mbokk kenn, mooy ñi nga xam ne dañoo am lu ne gàññ te seeni mbokk lekk ñu ko. Loolooy torox. Sa alal ñi ko war a lekk buñ ko lekkul rek, wéetal ni man torox naa. Ba oui, am leen yërmande, ah, surtout yenn jeeg yi, yéen ñi seen jëkkër yi dénk Yàlla, yéen ñi sëy ak borom teraanga yi, parce que jëkkër bu la nobee, loo ko wax mu def ko. Man ñi ma sëyal ñépp, barke Seydina Muhammad, ba ci Kaolack boo ma doon sëy, dem leen fa ngeen def micro. Man li wax lu ngeen def ci man micro trottoir dina tax ngeen gën ma xam. Sama jëkkër dama daan li ne la defal mbokkam. Sama jëkkër lu ne dama ko fekk muy jàppale fameen, waaye ba ma ñëwee dama koy yokk ba dañuy xuloo. Danaa ma yow ku la topp dem fayit, ma ne ko danga koy def, danga koy def. Famille bi dañ dem ba léegi lu ñu war a wax sama jëkkër, barki Serigne Saliou, dañ naan nañ bàyyi jeeg bi yeewu. Loolu dafa neex. Man ku soxla sama jëkkër ci man ngay jaar, ndax xam nga ne doo ma yóbbante ma bañ koo wax, du la may ma wàññi ko. Au contraire, dalay may ma xeeb ko, yokk ci jox la. Li may wax, ñi ma doon sëyal ñëpp ñu ngi may dégg te damaa tas ak ñoom. Jeeg esprit la, jeeg xel la. Baax nag boo ko judduwaalewul, bëggoo fréquenté ñi baax, ci bon ngay dee. Ndax nit dana juddu du xam luy baax, Yàlla may la ay fréquentation nit ñu baax, nga roy leen ba dàq leen, baax leen. Ah, ñu bëggul dégg dëgg dañ koy dagg léegi ci kanam sànni ko, na dem ba RFI. Na ngeen jàppalante ci suñu biir, nañ leen jàppalante. Yow mi nekk extérieur, xaalis bala nga koy dajale ba di ko denc te amoo ci benn soxla, mu tëdd di nelaw, xoolal ci sa askan loo ci mën a cof, dimbali leen, yàqalu la dara. Kenn waxul nag dëkkee dimbali nit, bu yàggee nga fekk ko ci pauvre ba mu doon. Dëkkee dimbali nit, bu yàggee yow yaa koy gën a sonn. Waaye essayel benn yoon, nit ki bu ko may jën, jox ko mbaal, jàngal ko ni ñuy nappe. C'est mieux. Jox ko mbaal, nga jàngal ko ni ñuy nappe. Nit ñi ñu ngi am problème, yor seen ñeenti doom ci seen kër, seen frère am lu ne gàññ wala seen sœur am lu ne gàññ. Man damay wax ak samay sœur, dama naan ko li ma mën dinaa ko def, mënuma jël kenn en charge. Dama naan sama sœur, da nga am ay doom, man ma am ay doom, le maximum. Mais nag damay génn télévision, salaire kese laa am, waaye yi tamit bu ma tëddee du ma nelaw. Je préfère njëkk koo fajal soxlaam moom, man ma xaar, parce que dama naan ah, man kat lii may def nii, su ma ko deful du ma nelaw, du ma tranquille, parce que dafa am ay doom yu ndaw ba pare ma bokk ak moom ween. Ñun ñu nekk Dakar, moom mu nekk Kaolack. Kon nag 20 yi may am naa ko ko jox ba pare, man ma patienté, li ci des ma daw ko, Yàlla dina ñëw, parce que doo def lu baax am lu bon, impossible. Ay temps nga gis nit koo xam ne ci famille bu riche lay bokk. Souvent nag di nga sëkk sikk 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 ba say mbokk jéppi la, duñ la dimbale, wala ñu dimbale la ba sonn ci yow sànni la. Waxuñu ak ñooñu, ñi nga xam ne dañ am lu ne gàññ te defuñ ci dara. Samba àllaar, restaurant, boîte de nuit, wala woote ay jàng tant gàmm te yow say mbokk xiif. Yooyu yëpp loo ci def Yàlla du ko gërëm. Nga tànt fii gàmm, woote sa nabien yi ñu ñëw toog. Ñoom usa wërsëg bi nga am, bu la àddina jaye jay ba doo gëstu. Nit day gestu, nit day gestu. Ñi la yar, ñi la jur, ñi nga bokkal, ñi nga daan àndal. Ah, Waaye doo woo Amina, sa mbokk la, mu ne pourtant def na ba sonn. Ñu xam ne yow yaa bëggul baax, mais say mbokk def nañ ba sonn. Yow mi sëy ak càmmiñu jàmbur, sa jëkkër million yi mu lay jox, yow xam nga ne am na yu mu denc. Souvent dee ko jur góor guddi ne ko waa bee, mu ne la lan la, nga jooy, chéri lan la, nga ne ko Pa Moussa. Kuy Pa Moussa? Mu ne la sa frère bi. Waa lan la, lu ko dal? Nga ne bee Pa Moussa góor la, nee naa ko ñëwal wax ak El Hadj mu jox la nangam, mais dafa bañ, nee na rus naa ndax El Hadj jàmbaar la, dimbali na famille bi. Roof ko tàngoor. Sa jëkkër day yeewu bind chèque ne la chéri retiré chèque bi dem jox ko Pa Moussa. Yow nag nga wéet ak Pa Moussa ne ko Pa Moussa amal jom, lii ñu la jox bu ko yàq, def ci loo xam ne ëllëg say doom bu ñëwee jariñu ci. Mais ngeen bàyyi nit muy wandang wandangi, bunt bu mu fëgg mu dëgër. Wut liggéey dafa metti. Xale yaa ngi ci dëkk bi di wut liggéey, seen frère yi jeexaluñ dara, seen sœur yi jeexaluñ dara, bunt bu ne ñu fëgg ko, bunt bu, mais dafa metti, dafa metti, bilaahi dafa metti. Li nga denc soxlaa goo ko, denc xaalis dof la, nit du yàq, mais boo amee foo ko investir ci sa famille, investir ko fa, compte ba yàllaa ko yor, dina ko duy ba mu fees. Ngeen bàyyi ci xel, ngeen yërëm seen mbokk yi nekk extérieur. Ndey ñoom dañuy jàppalante. Duma lim doomu jàmbur ci télé bi, mais benn par benn lañ jàppalante, kii yéeg may kii loxo, kii yéeg jàppale kii, ba ñoom ñépp dem Europe. Waa léegi yow yaa ngi xool doomu jàmbur naan ñun de ñoo bokk nangam, ñoo bokk maam, ñoom ñépp dem nañ, man dew ma. Yow sa famille am na ku nekk Europe, pourtant yow nga xool doomu jàmbur pour mu jàppale la, yow doo woo ci sa askan ñoom ñu def comme ni ñu def. Gis benn yoon nga ko ñu naan la mais booy xoolal, non lii dama ci duggoon pour stress, nga ñam ko benn yoon, fàtte say souci, ne saa yu ma amee problème damay tuxi yàmba, nga sànq sa bopp. Balaa yooyu yëpp di am, jàppale leen seen ay mbokk. Am na nag ñoo xam ne jàppale nañ seeni mbokk, seen mbokk yee bëggul baax. Man su ma la jàppalee deux fois ma xam ne amoo jom, su ma continuer fayit laa jëm, mbaa duma am lu ma coob ma lay teg, te du tee dinañ séq jàmm. Man boo gisee ma mën a def sama devoir, ëllëg ay wax day ñëw te bëgguma kenn ku ma jam, damay def li ma war a def. Bés bu wax ñëwee ma ne la jour nangam, période nangam, nangam ak nangam lañ ci séqoon, doo ko miim ndax gor du fen. Ngeen bàyyi xel, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ba ci Tunisie bii nga xam ne sénégalais yaa nga fa di sonn ci li ñu wax. Yéen sénégalais yi nga xam ne man dëkkoon naa Tunisie, sénégalais ya am na fa sénégalais yoo xam ne ay millionnaire lañ Tunisie. Def leen tout ngeen def social pour sénégalais ya fa nekk, amuñ fuñ tëdd, amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan. Dee leen wootante, bu leen di gëj a déggante. Yow mi nekk lin, sa mbokk nekk Amérique, ngeen bokk benn ween wala ngeen bokk benn baay, bu leen def je m'en fous. Dee leen nemmeekonte, del jékki-jékki allo Ngoone, naka Chine, feebar bi wàññeeku na, mbaa amoo problème? Dee leen laaj nit ñi seen problème, ndax gor piir du ñaan te du la wax soxlaam. Koo ci ne Ngoone mbaa amoo problème, mu ne la ak sant yàlla, sant yàlla ku la ko wax mooy jommi na.
Sénégalais du nëbbatu, su amul problème danaan la yii awma benn problème, maa ngi sant Yàlla. Mën na sagal boppam, mais am na nit noo koy laajee, boo muusee bëgg a def lu baax, def katu lu baax day xam ko soxla. Def katu teraanga vrai noble, doo ko ñaan, doo ko àbb. Da ngeen di waxtaan rek mu xam ne kii soxla na. Nga dellu fa nga jóge, boo indaalewul li nga koy may, nga defar enveloppe bu baax wala nga xool li mu gën a bëgg, nga jënd ko yóbbu ko këram. Dee leen may nit ñi, bàyyi leen di xaar nit ñi di leen ñaan, bàyyi leen di xaar nit ñi di jàmbat ci seen nopp yi seeni problème. Xam naa dañ ko fiy dagg rek, way maye li ñu dese ci ay greffage. Dañuy remercier Amélia, borom Amel, borom Amel Beauté. Moom itamit xaaral kii may ma benn Papa Diouf. Ah, bu ma mayee benn Papa Diouf nag, ma daal di ñëw ci maye greffage yi nga xam ne moom laa dese ak li ma dese ci xaalis doog a tàggatoo. Mais famille yi, bàyyi leen xel bu baax a baax. Ku ci nekk boo amee mbokk moo gëj a dégg extérieur, woo ko tey nga laaj ko lan mooy souciem. Bu la ko waxul, nga xool yow ci li nga ko mën a may. 100 euros yéen a ngi koy xeeb, mais bëri na ñu ko soxla Europe. Bëri na ñoo xam ne 50 euros rek boo leen ko joxee tey jii ñu bërëngu. Suñu waxee ñu ne ah mais loolu bu tollee foofu na ñibbisi, na ñibbisi. Ku tukki jur ay doom ci àll bi ñuy jàng, xale yi foofu lañ xam, mais mënoo leen buub di ñëw. Soo ñëwee fooy dugg? Kan moo lay fat? Ku mënul am 50 euros lu muy fayee appartement fii? Bari na ñoo xam ne barke Serigne Saliou Mbacke ku leen promettre woon soo ñibbisee ñu yor na ñu dagg billet ñëw. Kon dee leen wootoon di jàppale seen mbokk yi nekk extérieur. Bu leen ne ah Europe la assistance sociale, am na ñoo xam ne def nañ Europe 20 ans xamuñ assistance sociale bi fan la dëkk. Bureau assistance sociale yi ñoom xamuñu ko, dañ xamuñu loolu. Wootante leen ngeen jàppale seen ay mbokk. Ñu ñëw nag maye li ñu desee ci xaalis ak li ñu dese ci ay greffage. Ñu déglu Papa Diouf bi, ma ne tamit ma jël essence. Papa Diouf.
Gis naa seen taxawaay te leen ragal. Ndax yéen a ngi def liggéey di ko Sadio Mané, tàccu sa loxo. Xale yi, bu dara set ay doomi gaynde ngeen.
Ma fi man aba ay mi may damm seen bi mi may damm. Ah ah. Ayca, thème bi nag li ko wunnu tey, ñii nuyu xale bi, Aram Dieng la tudd. Aram Dieng nag, ay mbokkam ñoo ko yóbbu woon ba Europe, paasal ko nee na 3 millions 200. 3 millions 200 yi ci la billet avion bi bokkoon ak lépp. Mu leen di gërëm, di leen sant. Dieng nag dafa jékki-jékki rek jaay benn chaîne boo xamante ne ba yaayam di dund la ko ko bàyyee woon, dagg ci billet avion ñibbi si Sénégal. Actuellement ñu ngi koy wutal nii liggéey, xam naa ne ki ñu ko booleel war na ko jël. Aram nag li tax mu ñibbi si mooy mbokkam yi dañ ko yóbbu Europe ndax papaam dafa gaañu, yaayam gaañu, mu dese woon rek ay doomi baayam. Am ci benn doomu baayam bu góor-góorlu ba yóbbu ko ba Europe. Doomu baayam bi nag teraanga rek la ko Yàlla dénk. Dëgg la, def na geste, def na effort, mais mbokk boo ko dimbalee mu am jom, gën ko tette ba ay buntam ubbeeku, nga soog koo wàcc mu demal boppam. Góor mën nga ko yóbbu Europe sax ne ko rayanteel, mais bu rayantee ba sonn, koo ci yóbbu Europe dee ko nemmeeku bu fekkee sa mbokk la. Aram nag dem na ba Europe, def na lu ne mu dëgër, def na lu ne, lu ne, lu ne, ramasse nañ ko ci gaar yi, yóbbu ko prison, mu tëdd 6 mois, génn sans papier, parce que dañ ko laaj ñu refoulé la wala ñu bàyyi la fi, mu ne nañ ko fi bàyyi mu tëdd fa. Defe naa 3 mois la tëdd prison, génn. Ba mu génnee, affaire yi tar, ay gel sénégalais fat ko, mais fat biñ ko fat, saa yu ñu xëyee day defar kër ak lépp, di leen toggal ak ñoom ñuy liggéey yi, ñu bëgg ko def jaam ci kër gi. Mais nee na ma li ma doon def yëpp dakkaluma ci dara, maa ngi continuer di def sama devoir, ndax maa ñëw kër jàmbur te aw ma fu ma dugg, te dëkk bi dafa sedd. Xam nga, mu jóge foofu nag, su doxi jee soxlaam, ñooñu ñëw sax naan di ko indil ay problème, maanaam li tax mu doxi woon, fan la demoon, parce que day bañ, nee na sénégalais yi waxtaan ak moom mu naan café ba dootu leen toppatoo, kooku du seen jàmm. Du coup Aram dem ci benn café di naan, di jël verre, benn tubaab la doon waxtaanal. Nee na tubaab bi di ko laaj ay problème am, bëggu ko. Nee na mu foog ne tubaab bi daf koy dimbali. Tubaab bi ne ko: léegi nag man dinaa la jox benn néeg en attendant ba may changer sa situation. Tubaab bi jox ko benn studio, mu dem ci ñëm dëkkaloon ne leen: man de benn tubaab moo ma bëgg a dimbali. Nee na xam na ne sax mën nañ yàq deram ne ko nangam nga, mais yoonam nekku ci, na dem rek pour am jàmm. Bu ko tubaab bi joxee studio, guddi jot, tubaab bi woo ko ne ko maa ngi ñëw. Nee na mu ubbil ko, amul problème, parce que jox na ko studio, ku la dugal ci kër dina la seet si. La may wax rek, Aram dama ko bëgg, problème bi daf ma ko wax, ma jël ko en charge man. Tubaab bi ñëw bëgg koo fowe, ñoom ñaar werante. Tubaab bi ne ko jox ma samay clé. Ci saa si la jox ay tubaab bi ay cléem. Nee na weccet ba ko tubaab ba mayoon ci journée bi, mu dem jël ci benn hôtel, tëdd ci nelaw, yeewu fajar, tekki chaîne am bi ko yaayam joxoon, nga xam ne moom la dese woon ci àddinaam, mu dem jaay ko. Ba mu ko jaayee, nettali benn xaritam problème bi, mu complétel ko biyem, mu jël Air Sénégal ne cëpp ci dëkk bi. Koo koy gor, koo koy garmi, koo koy noble, koo koy jigéen joo xam ne ku ko takk loo jur ak moom sa sant lay yor. Nee naa leen jigéen amut lu dul boppam, ndax ñun cher gi ñu cher moo tax suñ borom li mu def ci ñun yëpp mënuñoo taxaw sax di ko wax ci télévision. Xale bu jigéen boobu nag, Aram, ñu ngi koy wax ne ko ñu ngi ci sa gannaaw tey, ñu ngi sa gannaaw ëllëg, dinañ la jàppale ba dootoo nam ma Europe. Barki Serigne Touba, di nga am foo waxtaanee, di nga lekk, di nga naan, ba Yàlla dina dimbali sa wërsëg di stable ci kàttanu Serigne Touba. Ay ca ñu dem nag may soxna Mbay greffage ak maam Sira Cissé, may nañ la yow tamit greffage. Ahmed Sow, may nañ la 25 000 francs CFA. Coro Sène, may nañ la, Coro madame Sène, may nañ la greffage, mën nga ñëw fii nga jël si sa greffage ci Grand Dakar. Abdoulaye Mbow, Abdoulaye Mbow borom Pikine, may nañ la 25 000. Nee na ma Amina ku la yor. Abdoulaye nekk ma si benn loxo nag, damay kii nii rek, nekk ma ci benn loxo, nekk ma ci benn loxo. Abdoulaye Mbow, da nga bëgg dëggal sa bopp, ñëw, come here. Abdoulaye Mbow, may nañ la 25 000. Baye Niass Thioune, Baye Niass Thioune, may nañ la 25 000. Amina, machallah, Youssou Ndour, j'espère que xam na sa valeur. Bien sûr, Man dama tukki woon, dañ ma indi. Man non, man dama tukki woon de, parce que Cheikh Béthio Thioune, man dama émigré ji woon. Ñoom Bouba Ndour a takk ay bande rouge def marche, ma ñëw. I xamoo ma ñu koy nuyu de passage, Boubacar Ndour moomu nga xam ne Sénégal ñëpp a ko bëgg ndax dëggoom. Kii mu ngi tudd Sala Mbaw. Sala Mbaw, may nañ la cheveux naturel. Amina, macha Allah, yàlla na sa Amin. Sala Mbaw, kontaan nañ. Di nuyu nag Binta Mbaw, Mbaw ngaa la uudee, sama mag jooju nga xamante ne saa yu yeewoo mi ngi xool naka lay def ba nekk ci jàmm. Boo waxee mu ne dama ko xam. Binta yaa ma bëgg, Binta yaa baax, Binta ay Binta ay Binta ay Binta Mbaw, Binta Mbaw séeri ma sayer, yaa baax. Waaye nag danga koo nàmp. Nee naa la souvent doom ni muy mel ay temps mu jëli ko ci beneen xeet, waaye souvent yi tamit xale yi liñ naan doom suy nàmp day teen ndeyam am na solo. Binta, sa baax gi danga ko doon ci sa yaay Thiam Babel Demba Thiam. Ah, ñu wéyal ba tey maye li ñu dese ci ay cheveux. Kii mi ngi tudd dafa naaw affaire yi nag dafay gaaw. Doo leen def nii, nu mu tudd gannaaw lii, nu mu tudd tapote nan tapote tapote leen lii, def leen nii seen loxo ci écran bi rek, tapote tapote te leen ma defal nii nii nii, waa tapote leen ñuy tapote. Amina, yàlla na sa jàmm yàgg, l'animatrice du peuple, li ñu jox doy na sëkk. Kontaan naa, lii laa bëgg di dégg cum. Yow Cheikh Ndiaye, may naa la 25 30 000. Cheikh Ndiaye, numéro Cheikh Ndiaye boobu di ñëw, dugalal leen ko 30 000. Nee na ma Amina, lii mooy animé, li ñu jox tey doy nañu. Cheikh, I love you. Cheikh, Cheikh, Cheikh. Ne Aïda Gumba, Aïda Gumbala, Aïda Gumbala, may nañ la cheveux naturel. Am nañ tey cheveux bi, bu ngeen ñëwee mën ngeen ci tànn. Defe naa am nañ ci deux, ah, mën ngeen ci tànn. Am nañ cheveux bu nooy bi Amélia. Ku ci bëgg yi tamit mën nga dem ci Amel Beauté mu jaay la. Ah, yi muy maye indi na ko ci télé bi, mais yi muy jaay mën nga foofu la ci ñoom. Mën ngeen dem ci Amel Beauté mu jaay leen. Am na cheveux yu muy jaay yu pur, mi ngi ni raw xeer la, dañ koy jaay ba pare garanti ko. Cheikh Ndiaye waa 30 000. Non, dugaloo ko 30 000, maa ko wax, après ma jox la 5 000. Ah, man ne xam naa yéen jaaxle ngeen, yéen moomu leen moomaa lu ne lu ngeen mayee rek. Du abaa de, bala ngeen a foog ne abaa la, kii maye xaalis laay wax. Ay ca Cheikh Ndiaye lañ may 30 000 yi. Ñu joxe dernière. Amina, yow tey danga maa laal. Ah, macha Allah, di courage en tout cas yéen ñi nga xam ne thème bi laal na leen, courage. Yéen ñi nga xam ne tamit gis ngeen ci seen bopp, yor seen wërsëg, yor seen i mbokk, war leen dimbali leen seen mbokk yi rek, àddina jëm ca kanam. Loolu tey moo nekkoon thème du jour bi. En tout cas fii la ñuy yem ak yéen ba mercredi ak jàmm ak salaam, ñu continuer thème bi wala ñu ñëw ci leneen lu bees lu ñu am ci mbedd mi. Jaajëfal nañ leen, di leen jox rendez-vous incha Allah rabi mercredi. Merci beaucoup équipe bi ma àndaloon, Aba Kra ak Serigne Saliou ak Alioune mi ma àndaloon ak Pa Moussa ak équipe bi nga xam ne ñoom ñëpp, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom ñëpp a ngi fi woon tey ci suba si pour jàppale ma émission bi mën a yemb. Jaajëfal naa Amélia mi nga xam ne moom ma maquillé woon maquillage bu rafet bi, solal ma blouson bu jogging bu nice bi le. Kenn du moom, yaayu Mouhamed Thiam. Amélia, nee naa leen ku ci bëgg a taaru da ngay laajte Amel Beauté wala ngeen bind ci TikTok bi Amel Beauté. Yaa xam dañ lay ngénte, yaa xam da ngay dem programme boo xam ne da nga bëgg daan, boo fa demee da ngay mel ni tàngal meew. Pour sama taay nag, yéen ñi koy laajte, ku ma xool ni ma mel xam ne amul daraay chirurgie ci man, pantul, ëppul, moddewul, parce que waa Chine Lady laa àndal. Ma encore ma leen di gërëm parce que xamoon ngeen ma bu njëkk, mbuxure gi ma mbuxure woon, pata bi ma pata woon, mais góorgóorlu naa, Chine Lady jàpp ci ba fi mu ne ma xale yi am 18 ans ñoo tolloo. Lu ma neex lay sol ndax waa Chine Lady. Yéen ñi bëgg a taaru nag, bëgg produit yu baax, dem leen ci Chine Lady. Teint bi ma am ngeen di am ba pare, du ngeen am kento, du ngeen am ba pare rajeunir, nuru xale. Merci beaucoup waa Chine Lady ci ànd bi ngeen ànd ak man ci seeni gamme yu may jeexal ak yu may may teint bu rafet ak karaw yépp. Naa leen doon temps yi sama karaw nii la toll, xam nga dama watu woon. Chine Lady moo lay jox loo xam ne sa karaw day daanu ba ci suuf. Seen numéro téléphone nag 75 la, 524 45 45, 75 524 45 45. Merci beaucoup mbokk yi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di ñaanal journée bu neex. À mercredi.